Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbàkke, xalif Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, daairatu Xidmatul Xadim lëkkale ñi sëtoo ci Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, góor ak jigéen, ñoo am mbégte di leen yëgal conférence ba ñu baaxoo at mu jot ngir di ca waajal màggaluk seen sëriñ, seen maam, seen soppe, Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, dimanche 22 ci weeru mai 2022 ca Touba mosquée kër Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, 21 heures ca la ñuy tàmbalee dalal gan ña. Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, borom xam-xam bu rafet ba, mooy def waxtaan wa. Sëriñ Sooy bu Mbàkke Ridis mooy def commentaire ya. Conférence bu mag boobu ñu ngi ko tudde góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtala ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xadimu Rasoul, te njiit ak teewaayu Sëriñ Mamor Mbàkke. Di ko yëgal nag sëti Sëriñ Mourtala Mbàkke ibnu Xadimu Rasoul, daayira sët yi aju ci njabootug Sëriñ Touba gi, góor ak jigéen, daayira sët yi lëkkale seex yi aju ci kër Sëriñ Touba, góor ak jigéen, daayira sët yi nekk ci yoonu murit, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Daayiratu Xidmatul Xadim lëkkale ñi sëtoo ci Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di leen yëgal conférence ba ñu baaxoo at mu jot ngir di ca gàttandu màggaluk Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, dimanche 22 ci weeru mai 2022, Touba mosquée, buntu kër Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Bis ba ñi ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xadimu Rasoul. Thème ba moo di liggéeyu xam-xam ak yoonu murit. Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye mooy def waxtaan wa. Sëriñ Soxay bu Mbàkke Ridis mooy def commentaire ya. Ñi ngi koy yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy yi ak am ji jàmm yi. Noo ngi ñaan ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Barke Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, barke Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mourtala. Cheikh Abdou Lahad ab jullit la, ab murit la, di gor, sëriñ atoog sunna ak xaqiiqa dong nga ko ñor. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jar naa sant, jar na njukkal, màggal ko ak di ko ñaanal Yàlla ñëpp la war. Cheikh Abdou Lahad dafa fonk mbokk ak wëlëre, liggéey ju yërmande fees dell ak njariñ te du lor. Cheikh Abdou Lahad Mbàkke xam-xam lam ca def dafa rëy, jàngal na ay kàng yu doon ay fóore mbaax a ko ñor. Cheikh Abdou Lahad ku ko màggal tànn tem ba di xam ak murit yaa ngi yaatal diine boole ca ngor. Ñu tudde bis ba rakkam ju baax ja ñëpp di naw ngir diine ak ngor akuk taalibe muy ko ca xër. Cheikh Mourtala Mbàkke li mu sos ci école ku ko xam duppee ko asar da daa jàngale boole ca yar. Cheikh Mourtala ñamu jàngal ku ca yam dana doy, defar na kaang foore ay cadre te ñëpp di mbër. Daayira Xidmatul Xadim, yàlla na ngeen gudd fan ci barke Cheikh Abdou Lahad seen maam ja boole ca wér. La qualité fait la différence.